أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellusiwaat ak yéen ci numéro 8, juróom-ñetteelu jotaay ci gaaral borom xam-xam yi nga xam ne ñoo soobu yoonu tasawuf, fees dell ci xam-xam, waaye fees dell ci jëfe xam-xam ba. Loolu mooy tasawuf. Loolu nag dafa am boroom xam-xam yoo xam ne dañ caa sóobu, ñu ràññee leen ci boroom xam-xam yi yu mag yi, boroom xam-xam yépp naw leen. Ñooña nag bu ñu sóoboo aw yoon, kenn mënul jóge fenn di jaayib xam-xam ba ñaawlu yoon woowa, ndax yoon woowa ay boroomi xam-xam ñoo ko sóobu. Li nga war a lijjanti kay mooy ñi wax ne ñoom dañoo roy boroom xam-xam yooya sóobu yoonu tasawuf, ñoom itam ñu koy woote woo, ñoom lañu war a natt seenug woote woo ndax dëgg la wala déet, waaye yoon wa moom ndax dëgg la wala déet dee su ko waxati. Tey nag ñi ngi ànd ak sunu sëriñ bu mag di ponkal ci xam-xam ak ci wilaaya ak ci sellte ak ci aw yoon wooy Yàlla gërëm, muy sëriñ bi sëñ Bishr ibnul Xaaris, Bishr ibnul Xaaris ibn Abdurrahman. Kilifa googu nag ku siiw la, comme ni Ibrahim Ibnu Adham siiwee ci tasawuf, noonet la tur wi siiwee, Bishr ibnul Xaaris. Waaye nag tur wi mu gën a siiwee wala dàkkantal wi mu gën a siiwee mooy Bishr alxaafi, Bishr alxaafi. Waaye turam mi ngi tudd Bishr ibn alxaaris ibn Abdurrahman. Moom njiit la ci boroom xam-xam yi, boroom xam-xam la itam, ku dëddu àdduna la, ku léppam jeex ci Yàlla la, royuwaay la, dégg nga. Waaye itam boroom xam-xam la ci xam-xamub xadiis. Bagdaad la dëkk, bokk na ci ñi jamononte ak al imaam Ahmad ibn Hanbal, ndax moom Bishr mi ngi juddu ci 152 ci gàddaay. Ba tey mi ngi bokk ci boroom xam-xam yi nga xam ne mi ngi doon dund ci ñaareelu siècle. Moom Bishr nag dafa sóobu ci yoonu xam-xam, jële na ci al imam Malik, jële na ci ku ñu wax Hammad Ibnu Zayd, jële na ci Ibrahim Ibnu Saad, maanaam xam-xam ak xadiis ak yu bëree bëri. Jële na ci ku ñu wax Xaalid Ibnu Abdurahman Ibnu Abdullahi Taxaan, jële na itam ci Alfudayl Ibnu Iyaad mi ñu waxoon, jële na itam ci Abdullah ibn Mubarak mi ñu waxoon, jële na ci Abdurahman Ibnu Zayd Ibnu Aslam, dégg nga, ak yu mel noonu. Waaye am na itam ñoo xam ne solo nañ ci moom, jële nañ ci moom, jàngal na leen muy xam-xamu xadiis, muy yeneen xeeti xam-xam yi. Bokk na ci ñu jëlee ci ñoom ku ñuy wax Muhammad Ibnu Yusuf al-Jawhari ak Muhammad ibn al-Musanna as-Samsar, dégg nga, ak Asari Saqati ci tasawuf la bokk, jànge na ci moom. Omar ibn Musa al-Jala, Ibrahim ibn Hani an-Nisaburi ak ñu bëree bëree bëri. Waaye nag noonu mu fooree ci xam-xam, jëfe gaa ko raw.
Ndax moom ponkal la, dañ koy setti ci ñi gën a kawe ci ak sellal, ixlaas ak fegu ak sàmm. Moom noonu la ci meloon, moom Bishr alxaafi. Bërib xam-xam kese nag. Ahmed loo waxoon na ci sunu kii bañ defoon ci Abdullah ibn Mubarak ne loola ndeke amul njariñ. Xam-xam bi daf laa war a yóbbu ci sellte ak jëfe. Foofa nag la nit tasawuf fi rawee. Waaw, jël seen xol bi rek def ci Yàlla kese kese kese, mu fees ca dell dell. Donte xam nañ lu bari nag, xadis yeeg am nañ ay riwaaye sanad gu jokk ba ci yonent bi salaay salaam. Am na yoo xam dañuy wax diw nettali na ma, diw moomu diw nettali na ko, diw diw nettali na ko, kooku Bishr ibnul Xaaris moo ko nettali. Bishr nee na dégg naa diw, diw ne Zuhri nee na, Zuhri ne Anas ibn Malik nee na, nee na yonent nee na. Nga xam ne ñoom ci càllale xadis yi da nga leen fay fekk ñoom, te kenn du leen wax ne ah diw daif la ndax sufiyanke la, abadan. Ñoom nag dañoo sellal seen lépp. Moo tax Bishr bokk na ci taarif yi ñuy taarifee tasawuf, waxu Bishr alxaafi bi mu wax ne as suufiyu man safa qalbuhu lillahi. Sufiyanke, suufi mooy koo xam ne ab xolam dafa set, Yàlla rekk ca nekk, dara nekku ja, du àdduna, du leneen ak leneen ak leneen. Dégg nga, wax nañ ne al imaam Ahmad ibn Hanbal daana wax ne at tariqu maa kaana alayhi Bishrun, yoon wu wér mooy yoon wi Bishr tege. Mos nañ ko wax ne ko dañuy woowe Bishr itam mu ñëw seet si la. Imaam Ahmad ne ko kilifa la, dee su ko déranger, ñun ñoo gën a yey pour dem ci moom. Loolu boroom xam-xam yi nettali nañ ko ci seen diggante ñoom ñaar. Waaw, Bishr nag dañ koy dàkkantele Abu Nasr. Bishr alxaafi kenn la ci góor Yàlla yoon wi, misaal la itam ci nit ñu sell ñi. Maru mooy cosaanam, waaye dafa mujj dëkk Bagdaad. Ànd na ak Alfudayl ibn Iyaad jokk ci moom, naka noonu itam Maaruf ki sëñ Sariyu Saqati itam jokk na ci moom. Maanaam Sariyu Saqati jokk na ci Bishr, Bishr moom jokk na ci Fudayl ibn Iyaad. Sababu Bishr mel nii mu mel nag, xam-xam bi bari lool waaye mu sell lool, féetewoo ci wàllu Yàlla rek ak wàllu tasawuf. Lan moo ko yóbbu ci loolo? Ndax waxoon nañ Fudayl ibn Iyaad fa jaar, fa mbir ma jaar ak moom, waxoon nañ Abdullah ibn Mubarak naka noonu, waxoon nañ keneen ak keneen, Ibrahim ibn Adham itam ak rëbbam ma. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen a tànn, faaw mu am fu mu leen jaarale. Allahu yajtabi ilayhi man yasha. Moom nag sababu tuubam nga xam ne jóge ci xam naa rek ab xam-xam bu bëri rek ak i riwaay yu bëri yu sakkan rek noonu, ak i asaaniit ak maay jàngale ak nangam kese kese kese. Lan moo tax mu jeex tàkk ci Yàlla nag? Sabab bi mooy ñu ne dafa romb ci aw yoon aw këyit wuñ bind turu Yàlla, fekk nit ñi daan ko romb di ko dëggate, mu romb ko daat koy for, këyit baa ngi taq répp, dégg nga, mu fomp ko defar ko. Yoroon benn dërëm rek la yoroon, mu dem daat cay jënd ab parfum ci dërëm boobu, parfum këyit gi, defar ko ba mu jekk, wutal ko fu rafet fu mu ko dugal, fu mu ko denc. Am na ñu wax ne loolu benn yoon rek la woon, am na ñu wax ne daf ko daan faral di def lu bari, fu mu romb ab turu Yàlla noonu lay def ak moom. Ba mu ko defee nag mu tëdd gént am lu ko wax ne yaa Bishru tayyabta ismi la utayibanna ismaka fi dunya wal axira.
Maanaam parfum nga sama aw tur, sellal ko, ñoŋal ko, dinaa ñoŋal saw tur adduna ak àllaaxira. Kooku sufiyanke la. Ñu ne nag ay xar baaxam ak i mbiram moom Bishr alxaafi moom dafa bëri lool, ba Ibnul Jawzi min jàpp ne dafa contre tasawuf bind na ci téere ci manaqibu Bishr alxaafi, comme ni nga ko bindee ci al imam Ahmad. Bishr alxaafi moomu nag mi ngi faatu ci atum 227, fekk mu am 75, am ñu wax ne 67. Ça dépend ci kañ la juddu, wuute boobu mooy indi ñaata at la am bi muy faatu. Kooku mooy al Bishr, Bishr ibnu al Xaaris. Bokkoon na ci waxam itam yim daan wax, mu ne: man araada an yakuna azizan fi dunya saliman fi l axirati fala yuhaddis wala yashhad wala yaummu qawman wala yakulu li ahadin taaman. Mu ne ku bëgg nag nekk ku tedd ci àdduna, ku set wecc alaxira, kenn du la toppee benn mbir, bur bëril waxtaan, nettali di nettali rek da nga amel ay àq. Bul seede itam, bul jiite aw nit, bul lekkal kenn aw ñam, maanaam daanaka na ngay daw lépp. Kooku alaxira day mucc, àdduna itam kenn du ko toppee dara, maa koy dundal, maa ko yore, maa ko nangam nangam. Doo nettalil kenn itam, doo seede, doo maanaam yow nekkal daal ku neutre, jiite woo dara, amoo fonction, dégg nga, kenn xamula, nga nekk ci sa bopp. Dañu nettali nag ne benn waay daana xas sufiyanke yi ci jamonoy Bishri alxaafi. Abu Abdillah almuhamili moom moo nettali ne baayam nettali ne ko ne daa amoon ab xaritam boo xam ne commerçant la, waaye daf daan dal ci kaw sufiyanke yi. Benn bis mu jékki-jékki rek gis ko muy ànd ak sufiyanke yi, alal jum am moom commerçant bi di ko def ci sufiyanke yi. Ah waaw, waa ji ne ko yow xanaa du démb yow da nga leen a bañoon lool, man ci lool laa la xamee. Mu ne ko nag ni ma yaakaaroon ne mbir mi noonu la demee, daa demewul noona. Laysa al amru ala ma kuntu atawahamu. Damaa jàppoon daal ay caaxaankat lañ, ay kii, ay nangam dangam daal comme nit ñi def, waaye ba ma xoolee ba xool, topp leen, jàngat leen, laa gis ne ay nit ñu sell sell la amal affaire. Ba xam ne man li ma nekkoon nekk ay caaxaan la. Waaw, dama jël kenn rek àtte ci mbooloo mi, fekk am na ñu sell ñoo xam ne ba ma leen gisee xam naa ne yoon wi moom yoon wu sell la. Te ka ko delloosi ba mu jàpp yoon wi Bisri ibnul Xaaris mii la. Nee na damaa julli ajjuma, gis Bisri julli rek daati gaaw génn. Ma ne kii daal xaaral ma xoole lan lay def. Moom lañ tuddee az-Zahid. Léegi faaw ma topp ko. Mu topp ko, gis mu dem fenn fuy jaay ay mburoog ay nangam, mu jënd ca. Dégg nga, mu jënd fii foofa itam tuuti ci yàpp ak nangam ak nangam. Ah, ma ne gars yi daal xoolal nga bàyyi jaamu yàlla bi parax parax yi, ndek ak lekk rek ngay wuti. Dégg nga, mu jënd fa palaat, jënd lu bëree bëri ay lekk daal, daati waaxu di waaxu di dem. Ma ne kii daal xaaral ma topp ko. Nee na mu topp ko, topp ko, topp ko ba mu dugg, topp ko de dëkk ak dëkk, ba mu dugg ab dëkk gannaaw julli jumaa direct. Bi mu duggee dëkk ba, ma koy topp ba mu dugg ci ak kër. Ndekki kër ga daa am ku fa feebar, te moom la doon indil ñam bi, mu koy jox di ko leel nangam nangam, daati génnaat dem. Bi mu demee ma dugg foofu ci kër ga, doon seet lan la fi doon def ak la, ndax génnaalewul lim duggaloon, génnaalewu ko. Ma dugg fekk fa ku feebar. Ma ne ko Bisri de dafee ñëw, man moom laa doon topp. Mu ne waaw.
Man mii la doon leel wutal ñam. Chaque àjjuma nag damay indil lu bari ci lay dundee ak nangam ak nangam. Ku feebar ku mënalul boppam dara. Dégg nga, mu ne ko nag soo ko bëggee xam, su la neexee mën nga fi toogaat àjjuma nga ñëwaat, nga njëkk ko fi daal. Mu ñëw, Bisri ñëw fekk ko fa, fekk fa waa ji. Ki feebar ne ko kii de Bisri ma ngi la toppe woon Bagdaad, dox na lu bari ñëw fii topp sa gannaaw. Bisri daati mer nag, ne ko lu tax nga ma doon topp? Mu ne ko dama juum nangam ak nangam. Mu ne ko jógal te dem. Maanaam Bisri ndeke bëggul woon kenn xam fi mu jëm. Maanaam li ko merloo mooy li ko waa ji topp ba xam ne lu baax lay def si. Bisri nag daati ànd ak moom ba fa mu dëkk, ne ko nag bu ma toppati ilaa yawmi diini, waaw, yemal ci sa kii nangam ak nangam, maanaam bàyyi ko mu dox doxam daal. Maanaam Bisri ma ngay def loo bëggul mu siiw, bëggul kenn xam ko, ko xam sax mu mere la. Nee na nag ci foofa nag laa bàyyee lépp lu ma leen doon wax man waa ji. Foofa laa xamee na nag ñii nag ay nit ñu sell lañ, ñoo xam li ñuy def ci lu baax sax bëgguñu mu siiw, bëgguñu kenn xam ko, bëgguñu kenn jàppe leen dara. Waaw, ku xam ne dañuy def lu baax sax dañ lay mere, ndax dañuy jàpp danga koy wax ñeneen. Mu ne booba nag laa sóobu ci seen yoon, booba laa xam ne ñii nag ñooy dëggi dëggi ay jullit nag. Bokk na ci li ñuy nettali te siiw na ci Bishril Xaafi, mooy benn bis benn xaritam, benn waay dafa ñëw fekk ko ci bis bu sedd. Bisri mi ngi teg nii ay yéreem, dese silettement, yére bu ndaw la dese, teg yére yi nii ci sedd bu metti, mi ngi kot koti nag. Mu ne ko yow bis bii sëñ Bisru, nit ñi dañuy kii, dañuy yokk seen yére kay, waaye yow nga summi yére yi teg ko nii. Mu ne wallaay am naa yére de, moom kay damaa xalaat sama mbokk ñu way ñàkk ñi ak lañu nekkee ci ñàkk yére sedd, te ñoom ñëpp mënuma leen a solal, muccal leen ci sedd bi. Ma ne daal ni ma mën a nekkee ak ñoom, maanaam dund ak ñoom jafe-jafe yi, mooy man li ma am ci yére te jotul ñëpp, ma summi ko teg ko nii, maanaam di yëg sedd bi ak di ko dund comme ñoom niñ koy dundee. Loolu mooy muwaasaat. Waaw, ci jànkonteeg sedd bi laa bëgg a bokk ak ñoom affaire bi. Waaw, loolu de Abu Wahab bi mënu ko de. Bisri nag li ko tarjamaal ci ay boroomi xam-xam kenn xamul nu mu toll. Waaw, boo demee ci téere taraaj bi danga fa fekk tarjamaam. Kon kooku mooy sunu sëriñ boobu, di sëriñ ci lislaam, di boroom xam-xam, di ku ñu naw. Doy na ci naw ko ñu ne Ahmad ibn Hanbal naw na ko lool ba ne yoon wi mu jaar mooy yoon wa. Yàlla nañu Yàlla suub ci woowa yoon. Képp ku koy ŋàññi itam, xawma foo taxaw waaye du diine moom, xawma looy ŋàññi waaye du ak mbaax dugalu la ca, xawma looy ñaawlu waaye ñaawlu nga yoon wu la gën, ñaawlu nga ñu la gën, ñaawlu nga diine ji, ñaawlu nga doxalinu boroom xam-xam yu sell yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.